Bokk Yaakaar yi.
Ñooñu de, Khalifa, jëruñoo sax accordé benn temps bu yàgg.
Ah bon? Dañu bëgg dañu bëgg Exister waat.
Benno Bokk Yaakaar jeex na. Fan la ñuy exister?
Ah, moom la ñu bëgg de.
Assemblée lañ bëgg jaar de pour exister waat.
Mënut a nekk.
Ah bon?
Aminata, xam nga kañ la Sénégal gëj a am motion de censure?
Déedéet. Xaw ma ko de.
1962.
Ci jamonoy Mamadou Dia.
Xam nga boobaag léegi Waaw, 1962 la Sénégal gëj a am motion de censure.
1962.
Xam nga boobaag léegi ñaata at la?
Yàgg na.
Boobaag léegi ñaata at la? Yàgg na.
Yàgg na.
Donc bu ñu këyitloo, bu ñu këyitloo, ñun taluñu leen. Ñun wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu développement, dund gi wàññeeku, ñu wax ci leneen. Ñoom mën nañu def. Man daal du ma leen defal propagande, man daal du ma leen promouvoir. Bis bu Ousmane Sonko de def déclaration politique générale, nañu ko yuuxu, nañu ko bra, nañ ko ambaawoo ci Assemblée nationale. Balaay booba nañu def motion de censure. Ñun la ñu fi fekk, ñun waa Sénégal. Député yi daal, bala ñoo xam ne ñoom moomuñu dëkk bi, surtout député yi Macky Sall yooyu. Ah, ñoom ñoo ko daan wax de, ñoo wax ne ñun ay député Macky Sall lañu. Man noonu laa leen di woo, man dootuma sax député benn, parce que Benno Bokk Yaakaar n'existe plus. Dee na bëgg bàyyi ba élection jotaat ba xam ne nga gis Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba amul base politique pour garder boobu li coalition. Te Amadou Ba dafa am ponkal yu ko ëpp doole ci biir APR, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen. C'est-à-dire ñoom nañu fexe kenn ku ne jéem a veiller, xalaat ci avenir politique am benn, wala ñu jël seen avenir politique soppi comme néew, gas ko suul. Ñoom dootuñu toj. Benn nen la ñu amoon, toj nañu ko ci seen 12 ans yi, dootuñu toj. Nit ñi jeexal nañu ci ñoom, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Am na nag ci côté argument ñoo xam ne ñu ngi xalaat di indi ay points. C'est vrai que bu fekkee da ngay dem au fond des choses pour réfléchir ci njàngatum politique bu sérieux, doo ko xëy na interpréter comme façon bi ma ko waxee nii. Mais je pense ñoom ak seen gestion pendant bi ñu fi nekkee, amul démarche bu sérieux woon ba tax bi seen laaf di tooy, doo leen jox sax benn importance pour approfondir sa ay pensées, pour am benn gëdd boo leen jox. Banaliser ko façon ma koy waxee mooy dootoo leen toj. Ñàkkal leen fayda rek. Parce que ñoom dañu ñàkkal leen peuple bi fayda. Taxaw assemblée di gaan gaan, génn ay coquette, génn ay ti tàccu fii nii di simb. Ñàkk classe. Ñàkk classe bu ànd ak réewande goo xamante ni bii tey ñu toll ci liggéey, ku nekk di tuñ tuñ di am ay idées yooyu émettre, ay réflexions yooyu kii pour Sénégal développer. Nga nekk fi di mbelele.
Soppi suñu Assemblée arène.
Ñoom.
Mais El Hadj, ndax tey média bi amu ci responsabilité boo xam ne ñoom ñooy tànn yenn personnes yi ci ñoom di leen indi ci débat yenn yu am nga xam ne day am audience pour di influencer, manipuler ñi nga xam ne mooy opinion bi, di leen orienter pour toujours di dugal ci xel yi li nga xam ne moom lañ ci bëgg a dugal? Est-ce que nekkul média bi tamit am na ci rôle des fois, ñi nga xam ni seen wax soxla wuñ ko heure boobu wala yenn démarches yi ñuy def soxla wuñ ko heure boobu, ñu leen di xaw a boycotter di indi l'essentiel bi?
Xam nga, média yi am na ci ñoo xam ne seen rôle dong la ñuy jouer. Am na média yu ay politiciens dong nga ko moom, yoo xam ne suba bu ñu xëyee seen idée, seen xalaat dafay jàll. Bala ma jooy jàpp ñu naan du ma interférer benn yoon ci ni ngeen di liggéey. C'est pas vrai. Chaque patron de presse fii ci Sénégal day intervenir ci biir rédaction. Chaque patron de presse, ku la ni du ma intervenir waxul dëgg. Yow journaliste bi yaa man ni man ce que je fais, kenn du interférer ci li may def. Il y a des journalistes yoo xam ne dañu naan man quand je présente le journal wala bu may xalaat ci journal commenté, man du ma dem ak idée kenn. Boo ma yónnee texto, du ma ko lire. Su ma ko lire, du ma wax li nga def, du ma wax mukk li nga def. Non, bàyyi ma tëj dossier boobu sax ak patron de presse yi. Ak yàpp gi ñu yàpp Sénégalais yi. Du ñu wax dëgg. Ñu néew ci ñoom ñoo ci wax dëgg. Ñoom ñëppay dugg ci seeni ay télé ak seeni rajo ak seeni rédaction na muy doxee. Dañuy yónnee ay message, dañuy contribuer. Man fi ma jaar fépp, Lamp Fall ga ma jaar.
Lu leer.
Aliou Thioune day bokk.
Bu baax.
Futurs Médias ga ma jaar, Youssou Ndour day bokk. D-Médias ga ma jaar, Bougane Gueye Dany day bokk.
Leeral moom 3 fan laa fa def. Boobu dama doon taxawal fi fekk noppeegul, mu am fu ma wéeru. Du sama organe bu ma war a mën a liggéeyee. Bon, merci nag quoi à mon frère Birahim Touré ci lu ma fa collaboré ak moom 2 mois xaw ma 3 mois. Merci vraiment. Du ma leen xarab mukk ci àdduna. Mais dama lay wax ni bépp presse bu nekk fii nii, patron ba génn naan du ma dugg ci seen liggéey, du ma ci dugal sama loxo, du ma ci këpp, c'est pas vrai. Léegi nag affaire copain wu ci diggante xam naa député bi wala xam naa kii nii, sénégalais yi ñoo weesu foofu. Sénégalais yi lu ñu bëgg a seetaan la ñuy seetaan, lu ñu bëgg a seetaan la ñu ko seetaan. Ku fi nekk bëgg a promouvoir député Benno Bokk Yaakaar, gars yi daal na teg sa ànd. Ñooñu daal nañu taaje boon.
Ah bon?
Nañ ñu may ñu doxal ñu.
Est-ce que du phénomène maa la aal bët, maa lay wax fi ngay xool?
Xew yi na ñoom amatuñu bët sawee àlle bët.
Ok.
Benn bët fi nekkoon, Macky Sall la tudd.
Yéeme na.
Xam nga léewoon ni waa APR dëgg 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 amuñu parti. Yéen da ngeen a am lu toll ni président de la République mu créé parti, jiite seen parti. Bi mu jeexalee, au lieu mu am grade bu gën a kawe pour jiite bànqaas yi, président Macky Sall li ko Sénégal lebal mënu koo fay de. Macky Sall la ko def, Sénégal moo def Macky Sall président de la République Sénégal. Moo tax mu nekk président bu CEDEAO, moo tax mu nekk président bu Union africaine. Tey bi mu jógee Sénégal, xam nga lu ko Macron def? Envoyé spécial, ndaw lu muy yónni.
PPP.
Ndaw lu muy yónni.
Di ko yónni te yàqamti ko, yéeme na.
Xam nga léegi Sénégal la bëgg Macky Sall wala français bëgg Macky Sall?
Sénégal la bëgg.
Sénégal de bëgg.
Sénégal la honoré Macky Sall. Macron moom Ndaw lu muy yónni la ko def.
Moo ko def ay président.
Ndaw lu
Amal nañ ndaje ñoom ñaar.
Macky nag yónni na, Macky nag nangu na torop nag.
Mais rencontre
Macky demoo Macron bay nangu ba nangoo.
Waaw, jóge ci président daal ci yónni.
Def nañ rencontre sax ñoom ñaar d'ailleurs, yaakaar naa démb.
Rencontre secret.
Waaw, waxtaan nañ ñoom ñaar.
Rencontre secret.
Dañu.
Rencontre.
Rencontre discret, secret entre Macron, waaw.
Démb. Waaw, mais non, Macky ak Macron moom, Macky Macron moom. Xaw ma Macron Macky moom, wax dëgg Yàlla seen rencontre secrète wala discrète, daanaka ñun amuluñ njëriñ ñun.
Waaw, benn importance.
Non, amuluñ njëriñ moom, wax dëgg Yàlla amuluñ njëriñ.
Ah, est-ce que du pour waxtaanee réew meeg yooyu noonu?
Macron lu muy Macron waxtaaniwul Sénégal dara lu baax.
Macky yoratul réew.
Moom Afrique ci boppam lay wax. Moom pexeem lépp waxtaaniwul lu baax. D'ailleurs moom am na sax ñu jàpp ni dafa échec mission am, parce que ci moom la africains yi découvrir ne français yi dañuy këll-këllee, dañuy fonto. Ci moom lañ ko découvrir, alors que am na français yoo xam ne bëgguñu woon africains yi naan loolu. Donc dañuy jàpp ni moom dafa échec. Ñu bëri nawatuñu ko. Nawuñu ko sax.
Mi ngi noonu daal.
Waaw, Macron moom daanaka lu mu waxtaanee ci Sénégal ak Afrique, daanaka mu siiw ak mu bañ a siiw yëpp amuluñu njëriñ ñun, Khalifa.
El Hadj, tey ba tey ci Assemblée nationale boobu, député yi nga xam ne dañoo fare woon ci kujje politique gi, donte non aligné lañ, bokkuñu ci benn groupe parlementaire, ak ñi nga xam ne dañoo amoon jafe-jafe, donte génn quitté guñu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, di waa Taxawu ak yu ni demee ak PDS ak yu ni demee, est-ce que recomposition politique mënul amaat boo xam ne xëy na war na mën a indi tuuti jafe-jafe, ak ban message nga leen di dànkaafu?
Xaju fi. Baye Moussa, recomposition politique beneen bu lay crédibiliser à l'Assemblée nationale xaju fi. Parce que dañoo ñu ëpp ci ñoom dañoo jaay seen crédibilité. Jamonoy tànn bu jotee, ku tànn ay carax ngay mujjee. Choix nag courage la laaj. Da ngaa fàtte ni am na léegi ñuy xaar deuxième tour. Noonu la amee ñuy toog di xaar beneen chamboulement am Assemblée nationale. C'est ça. Man bëgg naa gis mon ami Moussa Diakhaté, laaj ko sa commission de loi ba fu mu mujj. Waa Taxaw, même bu ñu amee groupe parlementaire aussi, mënatuñu joxante loxo ak waa Benno Bokk Yaakaar. Parce que lu dagg morom ma lay wuti. Te la ñu doon séntu mooy validation candidature Khalifa. Khalifa bokk na ci élection ak slogan mottali yéene, waaye xam na ne Sénégalais yéene wuñ ko mu falu. Parce que gis ngeen pourcentage bi mu am. Donc pourcentage bi mu am, loolu la am ci xolu Sénégalais yi. Kon moom xam na ne li mu amoon ci élection locale yi ak législative yi, coalition bee ko ko mayoon. Bi mu demee kootoo ji ak waa Benno Bokk Yaakaar, gis na ni ko Sénégalais yi sanctionné. Khalifa doful, xam na politique. Xam na ni des ci opposition bi, bon, nekkatul sax opposition léegi, Yewwi Askan Wi nekkatul opposition, mais des ci coalition bu groupe parlementaire bi nekk Assemblée nationale te waaye Yewwi samp ko fa, Moo ëpp ci moom avenir politique sax pour ay ndawam. Pour ay ndawam, ndax moom xëy na seen tuuti ci avenir politique, xëy na loo xamante ni. Mais imagine tey bu fekkoon toon ni li xew xewul, Khalifa du ñu wax ne day nekk ci gouvernement bi parce que poste ministériel jaaxalatu ko.
Déedéet.
Mais yeneen i banqaas yu mag yi war a taxawaat, Assemblée nationale bi day daanu. Bul fàtte ni Mame Diop ak jiite militant wu Macky Sall la. Soxla nañu beneen président Assemblée nationale boo xamante ni bii dafay féete ak nguur pour mën a jàppale nguur ci yenn démarche. Tey Khalifa Sall mënoon na toogee banqaas yu mag yooyu au moins. Waaye ni mu demee nii, Macky Sall maqaloo na leen suuf ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp la Macky maqaloo suuf malheureusement.
Mais moom, est-ce que gisul woon également dafay nekk échec à ce que mu nekk peut-être koo xam ni homme politique la, yàgg ci politique ba jóge ci li nga xam moom mooy ci langue politique wala ba dem ci retraite politique te nekkul candidat ci élection présidentielle? Est-ce que dugal ko ci li nga xam ci la dugg?
Xam nga, Khalifa mooy li ma wax sànq ci Sénégal, li mu lebal Macky Sall, Macky mënu ko koo fay. Mais Khalifa Sall ba mu nekkee jeune la ko Sénégal commencé lebal ay teraanga, na ko ko fay. Khalifa Sall bi muy nekk ministre boobu jeune la de. Boobu daanaka sama wam la rek. Bi muy nekk ministre boobu yàgg na de. Am ci ay takkatal ndomba tànk yu takku na. Sénégal jox na ko lépp luy teraanga. Mais Sénégal nag ñëpp mënuñu koo jiite. Li lay wan ne ñëpp mënuñu koo jiite, bi Macky Sall di jiite Sénégal, loxo daa dem gémmañ. Sidy Lamine Niass génn di jàngal nit ñi Sénégal ak Macky Sall, ñu foog ni day xas Macky Sall, ñu bëgg koo jël dugal ko kaso. Man leen pourtant li wax dëgg la. Ku nekk ni nga ko bëgg a déggee. Dani Macky Sall mënoo tey nit ñi joxe seen xalaat ci ni Sénégal di doxee. Parce que fii kenn ku nekk am nga fi bàyyi. Segam nit ki way juróom bu góor dafa nekkoon gardien, way juróom bu jigéen di jaay gerte caaf, moom moo jàmbaar ba xëy jiite Sénégalais yépp. Ngëm-ngëm gi nekk ci moom te mu gëm ko boppam, yeneen Sénégalais yi gëme nañ noonu seen bopp. Waxin la. Waa APR yi jël ko da koo xas, waa nangam mooy jiite institution bi gën a kawe, mooy président de la République. Sidy Lamine Niass xasul woon Macky Sall, daf ko wax ne ko sa courage yow, gëm gi gëm sa bopp moo tax nga mën a jóge ci famille bu pauvre jiite réewu Sénégal. Kon li nekk ci yow ci courage mu ngi ci yeneen doomi Sénégal, donc am na war ma boo leen ameel ba loo doxal xam nañu ko. Loolu day wane ni ñu bëri dañu foogoon ni Macky Sall mënut jiite Sénégal. Xoolal Yàlla fa mu jëlee nguur gi ak fa mu ko yóbbu. Fatick la ko jëlee yóbbu ko Njanjaay. Diomaye ba non, Diomaye musta xalaat ni ba bi ñuy um koor dina falu moom muy jiite Sénégal. Lu ci waay man Loolu kenn amu ci pexe bëgg jiite Sénégal.
Dara.
Xam nga ni Malick Gakou li mu yàq ci campagne bi ren, Khalifa Sall ak campagne am bii, Déthié Fall ak campagne am bii, ak ñeneen ak ñeneen ñi ma mënta wax. Sama waay taxul ñu jiite. bokk ci Khalifa sànni xoola Baye Moussa aw na ci takkatal ndomba tànk yëpp, mais foogoon na ni li ko dese mooy nekk président.
Amul sax pourcentage.
Président du bëgg koo doon mooy tax nga doon ko de.
War koo doon tax nga doon.
War koo doonee tax nga doon ko, te boo koy doon doo ko sax sóoraale. Waay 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 waay, bàyyi bi ñuy xeex ak manifester fii, bi ñuy wax système bi fii, bi ñuy xëccoo ko xuloo fii, ku la ni woot bi Diomaye téye loxo Ousmane Sonko naan ko yaay suñu plan A B ba Z. Ñun amuñu beneen candidat, yaay nekk candidat wu Pastef, yaay jiite Sénégal. Ku ko doon wax professeur Massamba Gueye nee na innamal a'maalu binniyaat. Yéene rek moo am solo, cofeel dëggu moo nekk ci yow. Gis nga Diomaye ba mu téyee loxo Sonko yëkkati ko, dëggu gi nekkoon ci moom, ci gëm gi mu gën li mu doon wax la ko Yàlla jël yéene jooju mu yéene Ousmane Sonko def ko ci moom, ni ko yaa koy jëkk nekk président. Te loolu kenn amu ci pexe. Moo tax président ay man maay Khalifa Sall ba ma nekkee ministre ak léegi mat na 40 at. Kii ni maay Habib Sy ba ma nekkee ministre ak léegi mat na 20 at. Kii ni maay kii maa war a jiite Sénégal. Kii ni formation Idrissa Seck laa bokk. Kii ni lii laa bokk. Kii ni lii laa bokk.
Homme d'état expérience.
Loolu taxul taxul nga jiite de, Taxul nga jiite de. Njiit Yàllaa koy def. Ah waaye yow caaxaan dafa baax. Nañu ñun ñëpp nañu toogee, nañu ñëw ànd ak Diomaye ñu liggéey Sénégal, voilà.
Waa nag amoon xel même te fu dégg président Ci Khalifa, xemmemteef foofu la amoon, mais tey amaana la mu jaayoon askan wa te Yewwi Askan wa, su ko continué woon ba léegi, mënoon na dégg président de l'Assemblée nationale sax.
Moom laa la wax sànq. Waaye moom daa teg bët mottali yéene mun ko yéene ji de du mottali yéene ji moom. Khalifa, yéene ji moom du mottali ko, moom doo jiite Sénégal de. Ah, damaa xam bu Diomaye defee 2 at, kii ñaari mandat, Sonko def ñaari mandat. Boobu dina fekk Khalifa nag du mën a dem, da fekk màgget lool. Day fekk sax ñun ñu màgget.
20 ans.
Gone patriote di màgg.
Waaw.
Waaw, gone patriote yi màggat. Fekk ñun guddi nañu ñàkk jariñoo. Dégage fi toog muy dox. Teraanga ji ñu bokk ñun ñëpp. Ku ne gis ci sa bopp. Diomaye doxal 10 ans, Sonko doxal 10 ans, yeneen gone patriote yi màgg.
Incha
Abdoulaye Wade amoon yéene doxal nguur 50 at, ñu fas yéene doxal ko 100 at. Waaye Moussa, Sénégal dañ ko fas yéene téye, jëmbat fi patriotisme, pas 100 at, 1000 at, éternellement.
Siècle.
Non, éternellement.
Na continuer rek.
Pas siècle.
Incha Allah.
Éternellement. Sénégal patriotisme di fi nekk comme Chine. Bàyyi ñuy defar ay micro, defar ay affaire di ko Di ko exporter.
C'est fort possible.
Bàyyi Moussa, defar ay oto di ko exporter. Xoolal, am na benn Sénégalais bu defaroon oto, dawale ko Tamba ba Dakar.